Ci biir ngoro ay njuumte dana cay am. Bokk na ca ngoro, dañoo santaane kuy ngoro nanga ko nëbbu. Am na xadis buy wax ne na ngeen dimbandikoo ci faj seeni aajo ci nëbbu ko. Istainu ala qadaai xawaijikum bil kitmaan fa inna kulla di ni'matin mahsud. Am na ñoo xam ne seen ngoro bañ ko tàmbalee wax dem siiwal ko ca la yàqu. Benn waaye ko dégg iñaane ko dem neen ya kii duma ko may mu takk kii, fexe ba yàqu. Kon booy ngoro te xëy na kay ngoro di xéewal, boo ci jotee jàpp am xéewal nëbbu ko, neel cell, ku ko wërte yëg bu mu ko yëg. Waaye tàmbali ngoro, tàmbali ko tasaare fu ne nga tasaare ko fu ni diw sama nangam la, maa ngi moom ay génn, maa ngi moom nangam, yooyu wóorul mbokk yi. Dañoo santaane booy ngoro nanga ko nëbbu, boo xasee takk nag nga siiwal, ñépp xam ne takk nga. Dañuy wax ne ñaar ngoro ak dugg néegu góor kenn waru ko fesal, kenn warut a fesal bu ñuy dugal gooy néegu góor. Ku ko yëgutum bu mu ko yëg, ku ko mënta yëg, ku ko mënta ñàkk yëg rek doy na ci. Ngoro it noonu, bu sottee nag ñu tasaare ko ñëpp yëg ko. Kon siiwal ngoro njuumte la mbokk yi. Ngoro it dafa am ay jaaruwaay yu lislaam tënk nit ki. Saa boo yëgee ne bëgg nga takk soxna, gëstu ba xam ki nga takk, jaar fi nga war a jaar. Am na yoon wu lislaam tëral. Ndo islaam noonu na ku ci takk soxna, soo ko mënee xool na nga ko xool ba gis ko, ndax sa xel mën a dal ci moom, ba bu dikkee seenu déggoo mën a jàppandi. Waaye jekki-jekki nañ ma may rek ñu ne ko nañ la ko wan, nga ne jëru ko, loolu wóorut mbokk yi. Fexeel ba gis ko, ndigalul Yonent bi alayhi salaam. Gis gi nag xar kanam lañ wax ak i tenq. Gis lañ wax it nag, waxuñ laal, kenn laal loowu la fenn. Gis xar kanam bi doy na ci ak i tenq. Ñoom dañuy wax ne xar kanam mën nañ ca xam taar, ay tenq boo ko xoolee mën nga xam nu yaram wa mel. Xooloo wuñ la leneen, laaloo wuñ la fenn. Te it gis googu ci teewaayu ñeneen lay doon it, waxuñ yéen ñaar ngeen beru ci néeg wala ngeen tëju fa. Kon njuumte la ñu ne diw dafay ngoro, léeg-léeg ñu ànd génn, léeg-léeg ñu tukki, léeg-léeg ñu fanaan àll. Njuumte lu rëy la, kabiira la minal kabair. Ndax wala taqrabu zina la borom bi waxoon, jege bokk na ci jege ko nag ànd ak koo xam ne daganagu la ngeen di wéet fenn. Ndax nit ak jigéen saa bu ñu wéetee, góor ak jigéen, seytaane moo leen di ñetteel. Kon loolu it fii ak pas-pas déggaguñ alxeyri, jàppal ne kii ngay ngoro ab jaamur la ci yow. Sa loxo wët laal loxoom, wóor leen toog fenn foo xam ne yéen ñaar dong yéen a fay nekk. Loolu it mat naa bàyyi xel. Waxtaan wa it am na foo xam ne waru fa àgg. Jàppal ne ab jaamur ngay waxal ba tey. Kon loo sëñ te wax koo takk soxna, waroo ko ko wax ci téléphone wala ci leneen. Bis bu ñu fasee nag, kenn ku ne ci yéen léppi moroom dagan na ko. La ngeen def di ko seq yéen ñaar seen mbir la, waaye fekk amagul nag doonagul dara ci yow. Bokk na ci njuum day faxu bu ñuy ngoro, dañuy bëgg soxna si ki ñuy ngoro nañ ko laaj ba mu ànd ci. Bàyyi sañ naa forcé doom maye ko, waaye gënut nag. Am na ko masa jamono yonent bi alayhi salaam maye doomam rek, doom ja mer daal dem ci yonent bi salaam ne ko sama baay damaa may mbokkam ngir rek bëgg a defar digganteem. Yonent bi alayhi salaam ne ko sañu ko de. Soxna sa génn ne wéyal naa li sama baay waxoon, dama bëgg ñu xam ne nit ñu yilifee aggut ci nag di ñu maye te yëguñ ko. Kon loolu it nag bul jàpp ne yaay kilifa kilifaam rek sa yoon néew ci, du ma ko tàggu, lu ma neex lay def. Bu la neexee daf loo neex de, waaye sëy bu jaar yoon moom faaw soxna sa ànd ca, yaay ji ànd ca. Buñ ci àndul moom ci jubbanti ak lijjanti ngay dëkk. Kon del diisoog ñoom, naxtaan leen bañ nangu nga door leen a maye, bu fekkee xam nga liñ leen a maye lu jag la. Kon njuumte la di maye noonu rek te tàggoowu, diisoo woog doom ji, diisoo woog yaay ji. Diisoo ci boppam daa baax. Booy takk soxna gëstul, diisoo. Am na yonent bi alayhi salaam soxna soo xam ne daa am ku ñëw ne ko, daa ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko daa am ñaari kilifa la tudd, ne ko dañ may ngoro. Mu ne ko bu ci ànd ak kenn, kenn ki yorul dara mënu laa yor, ki ci des dafa soxor. Gis nga, kon del diisoo ñi xam diw sàngam dama bëgg loo ci xam, yow it waxal li nga xam ci moom ci aw yiw, wala boo xamee safaan nga ne ko wutal keneen moo gën ci yow. Bokk na ci njuumte yi am di ngoro ku ñuy ngoro.
Li gën a mat a lijjanti mooy saa boo jógee ne damay ngoro ji diw, lijjantil ba xam ndaxam baat nekku ci am déet. Ñu néew nag ñooy def loolu. Buñ gisee lu ñu bëgg moom seen yoon, bu nee baata nga ci mu ne xëccoo la, jamaale la, ku jam yaaw yaay yóbbu. Déedéet, lislaam day tere ngoro ku ñuy ngoro, mbokk yi. Saa bu nit demee fenn wax fa baatam bañ nangul ko, keneen donte mayeeguñ, keneen waru faa dem di ngorowaat. Wala yaxtubu ahadukum ala xitbati axiihi. Daganul ci ab julit muy labat koo xam ne sa mbokkum julit a ko labat, xanaa mu nekk faasiq, ñépp xam ne kàccoor la boo xam ne moom wërta yor soxna si, ndax soxna si nit ku yiw la, moom nit ku yiwadi la. Boobaa nag moom lislaam terewul la nga dem xëccoo moom ba nangu ko ci moom. Waaye nag doon faasiq moom lislaam a koy taxdiid, du yaay naan diw faasiq la kon sañ na ma dem xëccoog moom. Lislaam mooy wax ne diw faasiq la, dafa jubadi, day xëtt ndigal Yàlla yi ak yu demee noonu. Bokk na ci aada yi nga xam ne day am ci ngoro te nekk njuumte, toppandoo gi ñuy toppandoo ñi dut jullit, wut lu ñuy tuddee jaarob ngoro, kenn ki di ko solal moroom ji. Loolu mbokk yi du diine, aada la. Te it man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, nañ ko bàyyi xel. Am na loo xam du ñun, kon waruñ cee toppandoo, waruñ leen toppandoo ñooña. Li ci gën a doy waar sax, léeg-léeg jaarob or lay doon, ñu di ko takkal góor, te xam ngeen ne góor sëñ te takk jaarob or. Bi ci des it bokk na ci njuumte yi, ngoro ñu dàq la nga daal di mer, jàppee ñooñu ay noon. Nit ki sañ naa wax soxlaam, ki nga koy wax mën naa am ngànt, mën na la gàntu fekk bañu la, xeebu la, waaye daa am ngànt. Mën naa sikk sax nag, waaye bu mu tax yow nga sikk. Waaye am na ñoo xam ne saa buñ ngoroo fenn buñ dàq leen fa, ñooñu ba àdduna tukki seen noonu la ñu doon, duutuñ waxati ci ñoom lu baax. Loolu njuumte la bokk yi. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jox nañ ko soxna, soxna sa ñëw, Yonent bi alayhi salaam wéet ak moom, mu ne ko: "A'uuzu billahi minka." Ne ko: "Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci yow." Mu ne ko: "Ah, yaa ngi muslu ci koo xam ne ci moom la ñëpp yi musloo." Daal di digle nañ ko wutal ay yére, jox ko yére, bàyyi ko mu dem. Gis nga, teral da koo teral, doon ko bàyyi mu dem. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci njuumte yi am ci ngoro, alal ju bari jiñ ciy def. Te li ci doy waar mooy kenn xamul nu mu tudd. Maanaam bari na koo xam ne li muy financé ci ngoro, bu ngoro ko yàqoo day am problème, ndax mënu koo laaj, ndax xamul lu mu doon joxe lu mu doon, ndax ak may la, ndax ngoro gee ko waral, ndax lépp luñ joxe ngir sëy bi, bu sëy ba amul dañ ko war a delloo moom. Léegi nag yow miy joxe waxoo dara, ki nga koy joxe laaju la dara, nga jox ko muy jariñoo rek, ngeen dem yàgg sëy ba yàqu, nga taxaw naan dama wor, ñàkk naa ci moom nangam nangam lu jeex. Loolu it ñàkk xam la. Alal nekkut lu woyof ba boo bëggee dara rek jaral la nga def ci loo xam ne jaaduwut it, njuumte la. Yenn alal yu bari yi ñuy def ci ngoro yi te xamu ba xam da nga am wala doo am. Bi ci des it, ngoro ruux la ak màdda. Ñaare ñi ngoro yépp nag màdda gi la ñuy lijjanti, fexe ba daal kaw gi jag, waaye duñ jagal biir gi. Loolu njuumte la, ndax ànd goo xam ne ci wàllu Yàlla la ñuy ànd, waruñ ko waajal ci biir. Kon loolu lenn la ci ay njuumte yoo xam ne nit ñi bu ñuy ngoro ñaare danañ koy def. Dana waral it ñu dem ba ca biir sëy ba am rëng-rëngi, ndax ca ngoro ga la newoon. Gis koo xam ne day mën a ngoro lool, te lay yor lool. Buy ngoro lu ne mën na ko, waaye bis boo takkee li dara dootu la defal dara. Te it nag ku yeewu rek war ngaa mën a xam loolu. Am na ñoo xam ne lañ lay xëpp ci alal ngir ngoro la, war naa leer na bu ñu la takkee mu taxaw, ndax defaluñ ko seen waa kër, ña ñeñ yor seen kër. Yooyu yëpp nag ay njuumte la yoo xam ne nit day nekk tabiya yi, mel ni nga mel moo baax. Booy ngoro jeeg foo mën a dem, mel ni nga mel. Dem sax di ngoro ji di ta yokk sab taar amul njëriñ mbokk yi, ndax sa bopp la. Waaja waaj kawar yi nga jàpp ni yëpp boo ko yoree ñu dàq la nga wat ko, yooyu ay njuumte la mbokk yi. Melal ni nga mel, nga xam ne fu mu la bett it fekk la fa noonu, xam ne ni nga mel. Bu lay bëgg, bëgg la noonu, mooy li gën a wóor, gën a dal xel. Jigéen ñi it noonu, léeg-léeg bu ñu leen di ngoro si noonu la ñuy def. Bis bu fas amee nag ñu mbett mën naa am, ndekete moom da doon penturu, waaye ndeke melul noonu. Yooyu yëpp yu ñu war a moytu la, Ndax àndub Yàlla la. Wari su ko tabax ci lënt, wari su ko tabax ci riche, wari su ko tabax ci yooyu. Nañ ko tabax ci lu leer, nga xam ne yow booy dikk xam nga ne kii nii la mel, na xam ne lii la am. Waaye am na ñoo xam ne bu ñuy ngoro yi ab otoog bu ñuy dem moom, bu ñu amul mbubb danañ ko ab. Dégg naa léegi am na foo xam ne dañuy luye ay mbubb, day dem luye sol, bu kii ba jàllee nga delloo ñu fay. Léegi nag wan nit ki melokaan woo xam ne tax na mu xemem la, ngeen dikk ba ci biir la mu foogoon lépp dara amu ci. Luy xew? Diggante bu yàqu, ñu yàqante. Loolu jullit da koy moytu. Jullit day nekk insaan tabi'a yi ni ko Yàlla bindee mu mel noonu. Ku lay bëgg bëgg la ci loolu, ku lay bañ bañ la ngir Yàlla, nga xam ne noonu nga mel. Waaye boo defee ci say bopp lu nekkul ci yow, nit ñi bu ñu la bañee say jikko lañu bañ, ndax yaa mel noo melut. Loolu it bokk na ci war a bàyyi xel, mbokk yi. Bu ngoro amee nag ba sotti ba ñuy fasit, am na njuumte yu bari ci am. Kon bu ngoro jaaree yoon, fas moo ci war a tege. Ngoro it, yàggaayu ngoro yenn yi, loolu du ngoro. Dinaa ko faral di wax ne dañ lay wax ne la jigéen boo jekke-jekke takk ko rek xamu koo jikkoom. Loolu sëñ bi, mbokk yi, nañu xam ne ay naxal ay naxee la. Képp koy bëgg mu leer ko ne da nga ko bëgg te moom bëgg na la, da lay nëbb ay sikkam. Loo yàgg-yàgg mënoo xam ci moom sikkam, ndax saa bu lay gis dana fexe ba na nga bëgg noonu lay mel. Kon waxal ngoro mooy lan? Wax ne diw dañ ko bëgg, daa bëgg soxna, ñu nangul la ne la waaw, nangu nañ ne, waaye may ñu ñu diisoo. Loolu ay fan la, ay bis, mën naa bañ yàgg, ñu wax la leer, ñu fas mu jeex. Waaye ànd ay at ñu naan ñooy génn, loolu dara leeru ci, mbokk yi. Te li ci ëpp nag ci ay warant lay mujj. Kon yooyu it amul solo, ci njuumte yi ñu war a bàyyi xel ci la bokk.